Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 28 ci weeru koor ci atum 1442 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 11 ci weeru mai ci atum 2001. 28 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Manees na cee wat wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub talaata bi, li ñu ciy tere ci rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. 28 ci weer wu nekk nag deesu ca tukki, deesu ca yeggale ab sëy. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku woor weeru koor ba mu jeex, nga teg ca 6 fan ci weeru kor wi, yaa ngi mel ne ku woor at mépp. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli suba, waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 27, tisbaar 13 waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 30 simili, timis 19 waxtu wu tegal 26, gee 20 waxtu wu tegal 37. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu wala gànnaar wala saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 43, di soo 19 waxtu wu tegal 22. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 19. Waxtu dog wi 19 waxtu wu tegal 26. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.